Bopp laay gis ci Ahmed Suzanne Camara. Man lu ma def maa ko tey.
Naby Vision.
Damay wax fii Sénégal, lu ma def bu ma kenn baalul maa ko tey.
D'accord.
Na leer.
Loo wax tamit.
Lu ma waxit maa ko tey.
Yaa ko wax.
Kenn wax loowu ma ko, maa ko wax. Nañu bàyyi nit ñi ñuy jaay doole. Saagakat yi ñoo falu. Ne kenn du fi saaga. Dañuy saaga ba mu neex ñu.
Ah, te taxul nga saaga.
Donte man sax man moom.
Ah.
Man.
Non mais Sénégal dafa neex quoi, barki Yàlla. Xoolal Abdou Nguer rek, kenn xamul looy ndróol. Abdou Nguer, bàyyil sa réewantu gi ngay jaay. Réewoo réewoo, amoo doole, amoo fit. Mais man ñi lay invité rek, man ñoom laa mere quoi. Mais Abdou Nguer, insolence bi ngay jaay, balaa nga doon xam ne réewoo rek. Mais bu subaa demal, yow am nga kii, am nga relation ak sa télé yeeg site yi. Demal si benn site nga saaga, nga wax li Ahmed Suzanne Camara wax, nga xool. Xam nga Ahmed Suzanne Camara chambre 2 lañ ko yóbbu, yow chambre 10 lañ lay yóbbu. Réewoo, insolence bi ngeen di jaay, bu ñu leen micro yi tiimee laa xamul foo leen ko teg. Lii nag état bi, il va falloir ngeen jël ci ay mesures, parce que wóorul. Ku nekk wax lu la neex, ku nekk def lu la neex, wóorul. Am na ñu leen bëgg. Fajal sa bopp, fajal sa bopp amul Sénégal de. Jël leen ci ay mesures.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey day damaa ñëw si wàllu politique ak ñenn ñi niñ koy defee, waaye ma ñëw si sama ñaari naataango yi nga xam ni ay sénégalais lan, waaye ay jeunesse si leen bokk comme man, te ma yéene leen jàmmit, waaye yéene leen nit ñoom it ñu kon ne nekk ak seenu njaboot, fexe ba saa bu seenu njaboot gestoo rek gis leen si kàttanu Yàlla.
Naby Vision.
Donte nag am nañu seenu njaboot di gestu gis ñu leen, waaye ndogal suñu borom ba la. Waaye kaay yóbbu ma prison moom, yaakaar naa ne nag nit waratut a dem ba toll foofu si bañ boppam, te ñi dama yaakaar ne bëggatuñ seen bopp. Ma ni delloo leen seen xel, ngeen xoolaat bu baax. Farba Ngom moo leen gën a jege foofu Macky Sall. Ana mu tey? Ana premier ministre Macky Sall ba, ana mu tey? Noonu def biñ leen di laaj sax dañuy wax ni nan bàyyi gars yi ñu liggéey. Ñoom kon ñoo ngi xëcc jàmm. Yéen amu leen dara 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 si APR, doonu leen sa dara dara, ngeen di bëgg ngeen di ngëli ngëli ba nar a andi seen bopp problème. Ñi leen di yóbbul nar a yóbbul añ ak reer, ñooñu rek laa yërëm, ndax ñooñu rek ngeen nar a sonal. Yéen sonnu leen de, ndax yéen bëggu leen dara, waaye ñi leen di yóbbul añ ak reer, ñooñu ngeen nar a sonal. Delloo leen seen xel te ngeen xoolaat bu baax li ngeen def. Fa ngeen jëm baaxul de, te da ngeen fa àgg nag, wallahi da ngeen fa àgg.
Naby Vision.
Yéen li ngeen def nii ban intérêt leen amal? Du ngeen dem ngeen liggéey, ngeen jéem a xool ngeen yore seen, ngeen defar seen avenir. Ñi leen gën a jege Macky Sall, ana ñu tey? Dem nañ liggéey bàyyi leen fi. Macky Sall kam bokkal rakkam muy Alioune Sall ba jam bokkal sax dafa dem liggéey bàyyi yi ngeen nekkee yéen. Yéen ngeen bëgg a nekk fii di jaay reewande rek ba nar a lor seen bopp. Bu leen lor seen bopp, lor seen njaboot. Ngir Yàlla yërëm leen seen mbokk yi leen di yóbbul añ ak reer.
Wax leen ak moom Abdou Nguer, amagoo xaalis, dégg naa xaw ma tailleur nga woon, xaw ma loo doonoon. Topp nga yëf yi ba yegg na fi mu yegg, noppil te nga dem làqatu ji. Loolu laa lay digal kat, dimbali la ci. Saaw yónnewul ci yow nag, waaye daal xam naa yi daal war ngaa dal te teey. Keneen ki ci des mooy sama xarit ba Mouhamed Ndoye. Moom sama xarit la, nee na daf maa sopp bi ñu fiy jotante téléphone, ndeysaan daf may déglu. Mouhamed, na loo xam ne day nit waru koo def. Maanaam nit daa war a xam boppam. Nit na xam boppam. Gis nga, xam sa bopp moo gën ku la woo wax la ko. Xam sa bopp a gën ku la woo wax la ko. Mohamed, bu la dara jaral nga sacrifier sa jëmm ji. Ni naa la booy wax ba gaay ni la katiiw.
Naby Vision.
Benn bis la sa parti, la parti boobuy taxaw naqarlu loolu, amatuñ ca benn solution. Man nag fi ne nii lu may def day am solution, boo amul solution damay bàyyi. Te nag gis nga Ousmane Sonko li muy xeex ak li muy wax, kenn ku ne moo tax gars yi dama leen di wax naa non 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 non, yéen ñi Ousmane Sonko, bu leen bañ loolu, bu leen bañ régler affaire bi, parce que jot ngeen ci mbir boo ci dee dàq ba ni ko nu nii téye téyewenu ko kenn mus sa téye, da nga ci am fulla nag, am ci fayda te régler environnement bi la wër. Ma wax leen loolu fu mu am ci sunna. Gis ngeen li ma bëgg a jaxase, parce que dañ koy dund, buñ ci waxul duñu xam, duñu comprendre quoi. Léeg-léeg dañuy gis rek Ousmane Sonko wala Diomaye Faye def benn affaire, ñun duñu comprendre loolu. Dama leen di wax fi mu am ci sunna.
Seydina Omar ibnul Xataab bi mu ñëwee ci diine ji, Seydina Omar jaaseem la yor ni kon nu yootu yonent bi taxaw ma dagg sa bopp. Yor jaaseem ni kuy wax ak yonent bi di wax ca kaw ma def la nangam. Waa léegi xool leen loolu ci diine lislaam rek. Xam nga tolérance am na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais Yàlla bi mu joxee yonent bi daraja jooju créé na keneen ku taxaw ci wetam di ko régleel environnement. Dafa cee baax de.
Naby Vision.
Loolu bu amul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes. En fait, dama ñëw juste réagir ci déclaration de patrimoine de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma dégg revue de presse, surtout l'Observateur sax, effectivement noo ci def la une, di poser wu des questions ci naka la le fonctionnaire bi gën a riche ci Sénégal, ci réew mu ndóol. Mais sama gars ñi, gis nga nit bala nga ko gën a mën a tontu rek, bu ko dégloo xol, da nga koy dégloo xel ba pare xam moom déjà li mu wax, les contre-vérités ou les contradictions même yu am ci wax ci, même su fekkee c'est déjà c'est une contre-vérité, mais ci biir wax ji daf ci am loo xamante ni lu jar a jàngat la. Ma déglu ko ba mu yàgg, ma ne non, mais ñii, est-ce qu'ils sont malins? Est-ce que réellement ils sont des êtres réfléchis? Parce que ñoom ñoo wax, ñoo weddiwaat seen bopp, maanaam li ñu yéem ci am-am gi Bassirou Diomaye Faye am ci diggante bi mu diir bi mu wax ne def na 15 ans de service, ne un inspecteur donc des impôts rek à ci gradam warta mën a am alal ju toll noonu, ci bu fekkee ne xayma nañ ni ginnaaw li muy fayee ko ci salaire am bi nga xamante ni ci présidence de la République la koy amee, ginnaaw effectivement li mu jot ne am na ko ci ay compte bancaire bi 14 millions, bi 7 millions, bi 6, bi fëla. Donc bu ñu defee immobilisation, maam li mu am ci bien yoo xamante ni kër la, immobilisation bu ñu ko xaymaa nee na ci suuf si rek toll na ci 200 millions, wala kër gi bu ñu ko xaymaa toll na ci li ko tabax 130 et quelques millions, 30 34 millions. Loolu nag mooy question bi: naka la Diomaye mën a amee 134 millions en tant que un inspecteur pour mën a tabax kër gu toll ni jëm am Mermoz? Donc loolu mooy ñoom seen njàngat. Effectivement foofu la ñu ni évidemment c'est un fonctionnaire donc riche donc dans ce Sénégal, contrairement ak li ñu doon gëmloo Sénégalais yi. Mais ci biir wax ji dañuy indiwaat leneen lu weddi seen bopp, maanaam loo xamante ni suñ ko bàyyi woon xel, def calcul bu ndaw, dañuy dellu ginnaaw. Nee na effectivement fonctionnaire la, effectivement moo ngi doon fayeeku 300 et quelques mille ba bi Macky Sall ñëwee en 2013, te Macky Sall def na fi 12 ans donc déjà, lañ ko yóbbu 600 000. Donc maanaam Diomaye 600 et quelques mille la doon am. Ci loolu weesoo mu doon am droit à des fonds communs. Donc loolu képp ku nekk ci évidemment foofu da nga ko daan am lu toll ci 10 millions, ak maintenant droit de recouvrement, xaw ma nuñ ko tuddee, lu toll ci 500 000. Maanaam bu ñu xaymaa loolu rek muy am ci 10 millions par mois yi, plus maintenant 500 000 yi nga xamante da koy am, ñu ne at mu nekk Diomaye daan na am ci lu mën a dajale lu toll ni 50 millions ci gradam, maanaam doywaay bi mu tolloon ci exactement bi mu nekk inspecteur donc des domaines. Alors donc ñoom ñoo ni, ñoom ñoo wax de seen wax, ci seeni wax 50 millions lay am. Ñoom xayma nañ fonds commun yi, xayma salaire am, xayma maintenant droit de recouvrement yi mu doon am, maanaam prime yi mu doon am ci loolu. Buñ ko boolee yépp, nee na 50 millions hors impôt daan na ko am par at, at mu nekk. Mu def 15 ans, c'est-à-dire que de 2012 déjà donc avec kii muy 15 ans yi nga xamante ni ñoom nattal nañ ko ni def na ko ci. Alors mais yaa xayti 50 millions nit ku ko mën a am ci aw at, atum lëmm am ko ci loo xamante ni sàcculoo ko, évidemment parce que daf dee nekk loo xamante ni c'est des privilèges yu liés donc aux fonctions bi ngay exercer à part sa salaire muy 10 millions yooyu. Alors 50 millions nga am ko, loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Donc imaginez nga def 15 ans, 50 millions fois 15, at mu nekk nga am 50 millions yoo mën a ngeen soo ko dajalee fois 15 ñaata la? Du 750 et quelques millions yoo xamante ni 750 millions. Jëlal diggante boobu nga génne ci kër gi, génne ci li ñu wax ñoom lépp ak 34 millions yi mu tabaxee këram ak lépp ak li mu am ci banque bi lépp, soo ko dajalee nga génne ko ci valeur u 750 millions yi nga xamante ni Normalement, en tant que inspecteur, doon na ko am at mu nekk.
Naby
Te ñoom ñu xaymaal ni ñi du Diomaye rek de, inspecteurs yi nekk ci garabam yépp nekk ci domaine boobu, minimum chaque année am nañ 50 millions yoo xamante ni yu tëjut dërëm. Alors waa yaa xayti, ku mënta def, ku defut ni li sëñ Fallou doon wax, wax dëgg Yàlla mën cee tekki. Maanaam sëñ Fallou doon wax ni maa mën a liggéey, may jàmbaar, amul njëriñ, mën a la liggéeyee ni mbaam, waaye soo mënee yàqee ni golo, nee na yàgg-yàgg nga toroxe ni xaj. Exactement, mën a liggéeyee ni mbaam, mën a yàqee ni golo, toroxe ni xaj. Mais évidemment, lui, il a été économe. Mais ku mën a am durant 15 ans yooyu lu toll ci 750 millions, quelles que soient vos dépenses par ailleurs ak loo mën a def, wax dëgg Yàlla, évidemment war nga mën a réaliser lii mu réaliser. Donc encore une fois, y a rien d'extraordinaire dans ça. Donc yéen a waxal seen bopp ba xayma alalam ba yéemu ci, mais ci biir yéemu jooju da ngeen a wëlbatiku nag contredire seen bopp, yeeyaat seen bopp, parce que vous n'avez pas procédé au calcul ba xam ni ku def 15 ans waroon di am, comme ni ko Mamadou Ndiaye, ni ko observateur waxee, 50 millions donc hors taxe, hors impôt donc par an. Loolu wax dëgg Yàlla muy 750 000, multiplier leen ko, jël leen 50 millions fois 15 ans donc de service, ñaata millions la? C'est 750 et quelques millions. Nga jël li ñu valeur bi ñu jox kër gi, suuf si, valeur bi ñu ko tabaxee, lépp bokk ci génne, mu génne ci 750 millions. Ba pare, non seulement du dese weccet, mais mu dese loo xamante ni mën na cee jàppale képp koo xamante ni jàpp nga ni sës nga ci moom.
Naby Vision.
Donc ak oui, naka la mën a amee boru 32 millions? Mais évidemment dafa xamul ni sooy leb banque, déjà dañuy cumuler li ngay am. D'abord sa salaire d'abord xam nañ ni évidemment 600 000 la. Ba pare ñu ni waat la am nga recouvrement 500 000 donc yooyu mën a am, muy nan presque 1 million 50 mille yooyu am par mois. Mais loolu la ñuy lebe banque, c'est-à-dire les revenus supplémentaires dañ koy boole ci sa salaire, ñu calculer quotité bi, un tiers bi xam ne temps lay doon, ñu valoriser ko ci noonu. Loolu kay xanaa ku ne waroon na mën a am 50 millions sax bu ko lebee am ko, waxuma la ak 32 millions. Naka la mën a lebee ci banque 32 millions? C'est-à-dire que des fois man vraiment je me dis que on veut critiquer pour critiquer, mais c'est important de comprendre naka la banque di doxee, ban banque ko banque bi xam na li mu def. 600 000 la doon am salaire, mooy salaire am netam, waxuma sax boolewu ci ni, mais am na revenu supplémentaire boo xamante ni par mois daf koy jot di recouvrement wu 500 000, muy 1 million 10 50 mille. Loolu mën na ko permettre mu am au-delà même de 32 millions donc dans les banques. Waxuma la nag donc kër gi ak leneen. Te yéen li ma wax nii yëpp day inventé wu ma ci dara de, je n'ai fait qu'écouter li ñu wax ak li ñu bind. Ma ne leen bu dee nii ngeen waxee noonu la demee day, wax dëgg Yàlla, gàcca ngalaama donc suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Donc yow wax dëgg Yàlla, sàcculoo, luubaloo, li nga am war ko am comme ñëpp di ko amee, noonu nga ko amee, te noonu nga fexe ba wane ni nit da ngay am li ngay am nga denc sa bopp.
Naby Vision.
Nit ñëpp mën nañu gis ngay gis nit, ñaari nit sax ñu bokk di fayeeku 200 000 francs par weer, balaa weer wee dee keneen ki lebal morom mi. Ndax lan? Parce que bokkuñu structure de dépense, la manière de dépenser inutilement. Comme ku mel ni man bu yoroon 500 000, balaa déwén mu dina jënd ba jënd boolu mbalit, dina jënd ba jënd pañe mbalit taxaw, parce que xamut ni muy structurer donc sa dépense. Bassirou nag wax dëgg Yàlla dafa joxe une leçon à tous ceux qui travaillent que ni lu ne mën nañ ko am ci sunu salaire su kaw su fekkee ne on a cherché à être économe, gérer donc nos biens pour que demain évidemment ñu mën ci dugal suñu njaboot. Au contraire, loolu moo waroon na nekk donc li nga xamante ni tey c'est une leçon à tirer par rapport ak patrimoine bi mu déclaré. Alors je demande à tout le monde ku ko mën évidemment partager cette vidéo largement pour que donc ñi xamut ñu xam bu baax a baax que lii ñuy wax di ko yéem jarul yéem. La jëre yéem mooy naka mu def bu waroon na sax am lu raw fii. Wax dëgg Yàlla bu fekkoon ni rek am na luñ ci mën a wax. Wasalaam wa rahmatullah wa barakatu. Maa ngi remercier ñëpp, ku ko mën na ko partager.